Ndaje bi dañ koy rafetlu, muy ndaje bu am solo, te dañuy wax naan ndaje bi mooy suñu premier ndaje bi ñi nga xamee taxawal nañ li ñuy wax Réseau des femmes mutualistes de la région de Kaolack. Réseau des femmes mutualistes de la région de Kaolack, parce que kat yàgg nañ ci terrain bi, yàgg nañ di xeex pour que nit ñi, képp koo xam ne da nga feebar, ñu yombalal la ba nga mën a jot ci paj bi. Waaye bu ñu xoolee, dañu naan natt nañ ay ati at. Bi ñu nattee ay ati at, gis nañ ne nit ñi ñu ngi dugg léegi ci mutuelle yi, nit ñi ñi ngi joxe seen koppar ci biir mutuelle pour bu ñu mën a feebaree faju. Xëy na loolu lu jafe woon la, parce que koo waxoon ne ko kay dénkaane pour que soo feebaree bëgg a faju, da doon lu xaw a jafe. Waaye tey kat sensibilisation ak information dem na ba nga xam ne nit ñooñu ñëpp xam nañ lan tey lan mooy njëriñu mutuelle. Dañu profité ci occasion bi pour interpeller le président de la République, parce que tey dañ ne dañu constituer un mouvement fort. Tey bu ñu waxee ne 3 millions 500 nit fexe nañ ba nga xam ne ñi ngi ci biir mutuelle yi, faj nañ leen ci biir mutuelle yi. Kon tey ñu doon loo xam ne lu am doole la. Kon nit ñi amee doole, il faut que ñu bokk ca fa ñuy nasee ak fa ñuy noccee. Ñu ne fi ñuy nasee ak fi ñuy noccee fan la? Ñu ne Assemblée nationale. Kon ñun bu ñu demee représenté ca Assemblée nationale, dañuy représenté ñi nga xam ne dañoo war a mën a faju te seen loxo jotu seen gannaaw, ñi nga xam ne dañoo war a faju doon ay commerçant wala ay ambulant wala ay pêcheur wala ay agriculteur. Maanaam ñooñu nga xam ne kenn jëlalul seen paj, naka la ñuy def ba mun leen a jëlal seen paj, wala naka la ñuy def ba nga xam ne borom kër gi nga xam ne dafa doon baykat, liggéey ba retraité, dafa war a am pension de retraite? Lan moo tax kiy liggéeyal nguur am ko, moom mënu koo am? Suñu xoolee jigéen bi nga xam ne dafa war na lor, dem ci nekk ci dëkk kaw yi, liggéey wan na lor ba wasin, amul li ñuy wax congé de maternité. Maanaam jigéen boobu dafa war a am congé de maternité. Kon dafa am mbir yu am solo yu taxaw. Kon jigéen boobu ni kiy liggéey di amee congé de maternité, jigéen boobu nekk ci àll bi di liggéey dafa war a am congé de maternité. Góor googu di liggéey ba retraité dafa war a am li ñuy wax ab IPRES, di fayu retraite am comme ki liggéey mën a fayu retraite. Kon loolu tax na ñu ne loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy tey dañoo war a taxaw fa ñuy nasee ak fa ñuy notte, xeexal ñooñu ba nga xam ne dañu jot seen droit. Mais dañu ne Haut Conseil des collectivités territoriales war nañ faa gis suñu bopp, parce que ña fa nekk tamit mbooloo lañ, waaye ñun yor nañ mbooloo moo xam ne mbooloo mi li ñu tax a jóg rek mooy défendre leen. Kon foofa war nañ faa taxaw, waaye war nañ taxaw tamit li ñuy wax Conseil économique et social. Donc dañoo tànn ay bërëb yoo xam ne bërëbu boo xam ne la bërëbu nasukaay la ak nocceekaay. Waaye bërëb yooyu, lu tax tey ñu ne mutualistes yi taxawuñ fa pour mun a défendre li nga xam ne mu ngi ci seen gannaaw te représenter 3 millions 500 mille de personnes?